Ki gis fi ñu ne, gis liñ ci daj, gis ki ñu àndal, xam ni lu doy waar am na tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xam-xam wallaay loo ko jëndee jar na ko. Xam-xam foo ko fekk, foo koy jëlijee jar na ko. Allô Sénégal déplacé wu na dawati comme ni ñu ko daan defee, seeti kàngam sëriñ, dama naan sax kàng fóore, fas, galañ, galaaj, jat ci pël. Ñu seet si Chérif Sow, borom galañ yi, borom galaaj yi, borom njaq yi, borom cangat yi. Mbokki internet yi, gis ngeen jëmm ji fi ñu ko fekk. Àlle na, sore na, naaj bi tàng na. Gis ngeen fi mu ne ci mala yi, ci rab yi, ci garab yi, ci gàncax yi. Lim fiy liggéey nag moo doy waar te am solo. Looloo tax ngeen gis ko tout blanc bi mu def. Ba ñu dikkee ci kër gi mu def leneen. Lan moo waral changement bi? Ci couleur lay waxtaanee tey. Xam-xam dina génn, dina feeñ, waaye dama fee fekk loo xamante ni mosuma koo gis, moo naam kuy nopp ci der. Der luñ ci fas bu woowee du fecceeku mukk. Mu ni ci fas gi ma lay fasal ci nopp du dañ. Ma gis fi gàllaaj yoo xamante ni mosuma koo gis, dama ko daan dégg rek ci pël yi. Tey laa ci teg sama bët, waaye tey dina am yenn ci yooyu yu ma leen wan, yéen mbokki internet yi, ndax du lépp la ñuy filmer. Mbokk yi, tey loo bëgg a xam ci sa wér gi yaram, lu ñu bëgg a xam ci làmb, actualité Bassirou Diomaye Faye, lépp tey Chérif Sow dinañ ci waxtaan ak moom, ndax yéen a ñu koy laaj saa su ne. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Chérif Sow, suñu ganuk tey bi, mu nuyu mbokki internet yi ko seetaan. Chérif, bismillah.
Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi kulli makan man saara rifaq ila alkaabati wa fadala fi lbarri walbaxr wa jaala ummat sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ahlal maratiba fi kulli aalam. Summa salaatu ala almustafa rasulil habibi alhashimi alxuraysi almakki almadani wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sangi sayida saada sayidal xalq sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu nuyu waa ahlu bayti rasul yépp, képp koo xamante ne ummu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay sagoo di la ndamoo. Saba Yàlla moo ne: innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Tathiran googu noonu rek ci la ñuy profitoo di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di nuyu Sénégal, di nuyu kilifa diine yi fa ñu féete di diine ji di baaxal, di nuyu kilifa aada yi fa ñu féetee ci aada ji di baaxal, di nuyu waa jàngu bi, di nuyu ñëpp, ndax ñun ñëpp yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum suhuban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Yàlla moo bind góor, jigéen, mag ak ndaw, bind pël, bind séeréer, bind naar, bind wolof, bind tubaab, bind naar, bind ñëpp. Wante nag def ko ay ñu fasanti ko. Wante nag inna akramakum indallahi atqaakum. Ki ci Yàlla gën a bëgg rek mooy ki ko gën a ragal. Te Yàlla kenn mënu ko, kenn mënul def sàmbalaa ci kawam, moom kenn mënu koo nax, ndax inna Allaha alimun xabirun. Ku xam la, ku yëglu fàddu la. Xaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Moom loolu moo ko ci amal solo, mooy ki nangu islaamam gi, nangu topp gi, nangu digleem, nangu ay tereem. Kooku moo ko ñor ci jullit ñi. Rëy garam mbubb, rëyub kurus, bëri taalibe, bëri noo mel, ñorul Yàlla. Moom loolu yoonam nekkul ci loolu. Yàlla am na ku Yàlla am na kuy fanaan ci àll bi ak i xarami ki béyam, moo ko gën a ñor fuuf ki ñu tuddee xalifa généraux.
Allahu akbar.
Yàlla ay mbiram noonu lay mel. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam demoon na ba daawul am lu mu dépensé, daawul am lu mu lekk, taxaw di joxe waxtu yi. Ba benn woykat ne: wasadda min shaabin axsha wa tawa taxtal hijaarati kashan mutarafal adami. Mun yonent bi demoon na ba daawul am lu mu lekk, jël ceinture def ci ay xeer takk ci ndigg li pour am doole jum taxawee pour joxe waxtu yi. Te moom mooy gën gi mbindeef. Ba xeer yi di ko sàkku moom pour mu joxe ndigal ñu nekk wurus, mu jël ko jaay ko pour mun a am dépense bu mu dépense. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ loolu ngir am wàcc waay, ngir am cër ci Yàlla, ngir motal, ndax comme que moom mooy ixtidaam, moom la ñu war a roy, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nit jullit.
Safaan ak bànneex lépp moo war a yem ci jullit. Waaye nag bu lépp lu la ci dal, bu amee mbégte ñaanlul, boo amee lu dul mbégte ñaanlul, ndax Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Yàlla nee na képp ku ko ñaanul dangaa rëy rëylu, te ku rëy rëylu ci kanamu borom bi doo dugg àjjana xataa yelija jamalu fi samil qiyaati. Doo dugg àjjana lu dul puso dafa puso, dañoo jël puso dugal ko ci, maanaam gëléem dafa dugg ci biir puso. Gëléem mënul dugg ci, mënta nekk. Kon wa kazalika nazil mujrimina. Moo tax nit kat nekk lu baax ci bonne condition ak ñàkk nekk ci bonne condition yëpp nga war a ñaanlu. Nekkul da ngaa war am problème rek war a ñaanlu, déedéet, da ngaa war aar sa bopp. Ndax comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppoon na ko ci mystique, te moom maxsum la, ku ñu wattu la, ndax Jibril dina ñëw ci moom. Dem na Isra wal Mihraj, moo jiite ñëpp, mooy sangu-sang yi, gis na lu ne, te gars yi def nañ jàll gàll nañ ko ba jàpp ko. Waxantuma la ak yow ni nga xam nit simple nga, kenn garde wu la, raxiib ak xatiit lan la booleel, te ñooñu amuñu mission pour garder la. Ñun dañu am mission pour bind li ngay def. Voilà.
Dama naan bëri na buur yuñ fi daan dégg, boo xoolee ba ca biir ci seeni histoire, ki leen daan dëggal naan dem leen xare wala bu leen dem xare, ab pël la. Moo nekkoon seen ginnaaw di leen xoolal yoon bi ñu jëm, moo nekkoon seen ginnaaw di leen tegtal, di leen digal, ndax gisaane gi ñu ko daan def. Sëñ bi, seet buñ ko waxee dañ ci jiital pël yi ndax mën giñ ko mën. Sëñ bi, seet li tax ma bëgg koo njëkkee, xam naa la ci bu baax a baax te duma la ci utal ndend jamono ji.
Xam nga seet dafa yàgg. Xam-xamu tomb la bu yàgg boo xamante ne depuis yonente Yàlla Idrissa la woon. Loolu ñëpp bariwul ñu ko xam. Xam-xamu tomb. Depuis histoire yonente Yàlla Idrissa la woon. Léegi seet bu njëkk GP amul woon. Ni ma la ko mën a comprendre. Buñ la waxee demal Touba wala demal fenn, pour nga am localisation problème la woon. Technologie amul woon, dara amul woon. Léegi nag mag ñi dañoo daan tomb gisaane. Ne la jouru tel boo ko voyagé baax na, jouru tel baaxul ci yow. Ba ci xare yu njëkk ya, ñoom la Joor ak ku ne, Alburi Njaay ak ku ne, da nga daan gis mag ñi dañ leen daan waajal, jox leen ay téere, jox leen ay programme. Ay buñ la dooree bal fetel du tàkk ak buñ la cooree jaasi du dugg ak yëpp ay baax baax réew mi la yoo xamante ne aadaay réew mi la, fii lañ ko fekk. Ay bul tukki bisu sàngam, ay liggéey bi may dugg ba xam dina baax ak yooyu yëpp gisaane la, affaire la yoo xamante ne buñ la ko gisaane la ci saa si la cay baax lan la koy wax. Génneel saraxu nangam, ndax sarax Yàlla moo ko digle. Yàlla tegoon na gaayu Muusaa ya sarax. Léegi nag boo comprendre xam-xam mun nga weddi, ndax gaayu Muusaa ya bañ leen rayalee nit, Yàlla def leen wax na ray leen nagu nangam nii lay mel, béjjén ya nii la, nii lay mel, kawar ga nii la. Baqaratun safraun faaqiun lawnuha tazurru naazirina, baqaratun nangam la zalulun tusiru l arda wala tasqi arsa musallamatun la chiyata fiha. Yooyu yëpp dafa am. Léegi nag histoire jamono day dem ba indiwaat yooyu. Képp ku ko weddi wala nga ci nekk di yàq, jarul nga yàq, ndax dafa nekk loo xamante ne lu am la. Faaw nga jéem cee defar pour nit ñi mën cee ñëw seen soxla faju ci. Am na ci ñoo xamante ne seen soxla mu ngi ci faju. Kon ngalawaay bu ko kenn yàq. Léegi nag xam-xamu seet dafa am ay façon. Bu nekkee pël, ñoom li ñu gën a aadowoo mooy seetu suuf, ndax nit ci suuf lañ ko bind. Li muy lekk ci suuf lay jóge. Bu feebaree ci suuf lay, li muy fajoo ci suuf lay jóge. Ci suuf lay tëdd. Ci suuf lay dox. Ay oto ci suuf la ñuy daw. Léegi moo tax rawxaane ci suuf la. Lépp ci suuf la. Moo tax léegi bu ñu la tombalee ci suuf ci gisaan rek dañu lay wax li baax ci yow ak li bon ci yow. Seet nag Waaw, suuf.
yow ci suuf nga koy tombee nii.
Seet nag daf lay wax li paase. Ak li teew. Ak li ñëw.
Ci seetu ramlu bi.
Waaw, ci seetu ramlu bi. Léegi nag seet ñaar la. Yaay xool bi nga bëgg. Bu nekkee seetu suuf nga bëgg ñu seetal la ko. Bu nekkee seetu ramlu mooy tomb ya ci kayit wax la, ñu defal la ko. Wante seet benn bu ci nekk day génne say bis, génne sa sarax, génne sa couleur, génne na nga mel, génne sa biir famille, génne li ngay dund. Loolu rek mooy seet, consultation la rek.
Consultation.
Ñun ñoo dàq seet médecin yi, ndax médecin boo demee def naan la ba xam sa biir day metti, kañ la commencé metti, sa làmmiñ bi nu mu mel, sa nangam, nga wax ko ba pare mu doog la bindal ordonnance. Ñun nag dañ la laaj sa tur rek ak sa tur yaay, ñu wax la ni nga mel. Moo tax yi fii Waaw, kii consultation boo gën a wóor.
consultation bi gën a wóor.
Moo tax ba ci médecin yi ñoom dañuy ñëw ñu consulter leen.
Waaw,
Ndax ñu leen dàq consulter foofu, ndax ñoom dañu lay laaj la moo lay metti. Kañ la la commencé metti, kañ commencé wàcc, noo mel. Ñu ne da ngay ñëw ñu laaj la sa tur ak sa sant rek, wax la ni nga mel.
Sëñ bi, dama fee fekk kànnaar. Daan naa gis sëriñ yi di ko yor, waaye dama daan gis ñu yor ngandi kànnaar. Ma gis kànnaar gu yam goo xamante ni nit mën na ko sax def ci poosam di dox ak moom. Sëñ bi, kànnaar gi lu muy liggéey, sëñ bi, te kànnaar gi da nga ko wëraleeg der ëw ko?
Xam nga kànnaar moom boo ko déggee rek mooy luy jàpp nit. Maanaam nag ba léegi kànnaar dina ubbi. Ah, ma leeralal fa nit ñi. Am na Waaw, am na càngat gu ñu lay defaral boole kook dugub.
Kànnaar guy ubbi.
Maanaam càngat gi buñ koy defar, dañu am benn suuf bu ñuy wut karaw xar, karaw nag, karaw béy, karaw gëléem, maanaam mala yi la ñuy wut seeni xeeti karaw. Jël càngat gi dañ koy ji, wut mboq ak dugub. Jël benn pot ji ko ci, ji fa sangat gi. Buñ ko jiyee pare, dañuy bàyyi ba weer bi toll, ba bu mboq mi génne ak dugub gi ba ñi commencé koo gis. Ñu bàyyi ba weer bi toll 15 fan, xam nga day leer. Ñu defar càngat gi, aj ko foo xamante ne dara du dox digg mag weer bi. Xam nga weer bi day tàmpe, lamp bi day tàmpe ci biir càngat gi. Buñ ko paree jox la ko, nga boole ko juróom-ñaari kànnaar. Heure boo sangoo nga tëj benn kànnaar. Nga fexe bu mu tëju. Après nga suul yëpp, kenn mënu laa tere am alalu aduna. Loolu xam nga kànnaar dina dox loolu te nit ñi xamuñu ci dara. Loolu beneen
Nit ñi xamuñ, pour ñun kànnaar pour tëj rek.
Déedéet, waaw, kànnaar dina dox loolu. Li mu kànnaar dina dox, nga bëgg am koo tëj, ñu defal la xeeti kànnaar yoo xamante ne dafa am luñ dafa am xeet code bu kànnaar. Ñëpp mën nañu tudd kànnaar kànnaar, fekk xamul nan la ñuy defaree kànnaar. Ñun nag secret ba ñuy defar kànnaar, ñun xam nañ ko. Te ñoo ngi koy defal nit ñi te du rëy, du la jaaxal. Lu ndaw lay doon. Ñu def ci lañ ca def, jox la ko. Lépp loo boo bëggee faj sa aajo. Wante par benn nit rek nga mën a tëj, mënoon tëjandoo ñett, mënoo tëjandoo ñaar. Kenn rek nga ci mën a tëj. Boo ci tëjee kooku jeex na, mënutoo tëj keneen. Képp ko la jox kànnaar ne la mën nga ci tëj kii tey, suba nga tijji kooku tëj kee. Waxu la dëgg.
Benn nit benn kànnaar.
Benn benn kànnaar.
Dama fay fekk der bi nga xamante ni moom la ñuy ëwee. Ma fekk ni yow nga ciy fas. Jàpp nit ki tëj yow ay cëram yëpp ci der ba dootul mën a yëngatu, sëñ bi.
Xam nga der bi deru xaru tabaski la.
Waaw daa.
Nekkul n'importe qui der. Waaw, xaru tabaski. Léegi béjjéenu xaru tabaski. Wala deru xaru tabaski. Wala mbaq yaag wala lu ne leen lu ci nekk dafa am lu muy tegtale, ndax tabaski jour bu siiw la. Te jour bu barkeel la ci lislaam. Jour gi, ndax jour gi ak nangu la. Lu Yàlla digle woon la ab benn jaamam. Jaamam bi reconnaître nangu loolu pour def ko, Yàlla prévenir ko ñëw ak ay ndogalam. Léegi moo tax comme que tabaski mbir nangu la noonu. Moo tax léegi loo ci jëlee, lépp loo ci def day nangu. Waaw, moo tax nag léegi der boobu la dañ ciy fas. Buñ ci fasee nit mënuñoo raw fenn. Te bu ñuy fas dinañ xam nangu na wala nangu, ndax buñ ko fasee par dañ koy sànni ci kaw. Bu tagee dañuy xam ne nangu na, bu tagul dañ koy récupérer waat, fecc waat ko, fasaat. Sànni der boobu, fasaat.
Ci der bu tooy.
Ci der bu tooy. Mooy der bii nii, deru xaru tabaski la, waaw.
Waaye am na mbir dafa am, mooy damaa ñëw fekk fi coton. Coton luy nooyal mbir la yaakaar naa, wala coton ci lu mu mën a dox.
Xam nga coton dañ ciy defar yére, dañ ciy defar lu ne. Ñun am na sangat yu ñu lay jox, dinaa la nga def ci coton, dinaa la nga def ci kayitu xaalis. Waaye nag ba léegi coton bi li ma koy gën a utiliser man. Su ma bindee aaye ba pare, am na ñoo xamante ne aaye lañu bëgg di sangu. Léegi ci laa leen di coton bi laay utiliser pour mu nekk ci biir aay pour mun ko yónnee Europe. Pour waa Europe yi la. Ci bu ñëwee coton bi noonu lañ koy dugalee, sanguwaale ko benn yoon. Xam nga dafa am benn aaya bu Yàlla naan: wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin wala yudiqahum min rahmati wa li tajriya al fulku bi amri wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkuruna. Léegi aaya boobu ak ay xawaatimam moom la ñuy jëfandikoo, ak benn garab gu pël naan ɓulɓe, moom la ñuy jëfandikoo pour nit ñu weex ñi ak ñi nekk bitim réew. Léegi nag loolu la ñuy doyee coton bi. Coton bi tamit dinañ koy jëndee garab gu weex tamit.
Garab gu weex.
Waaw, nga yóbbaale coton. Tout def tout balan pare yor coton ci sa loxo, lépp dinañ ko yóbbaale. Ndax coton ci àll lay nekk. Loolu lépp loo ci gis ne daal njëriñ la, njëriñ la woo xamante ne njëriñu dell lool ñu mën a jëfandikoo.
Da ngay jariñoo xam-xam, di jariñe ci xam-xam, waaye di jariñe ci alxuraan lu leer naññ. Tey mu fekk fi leket goo xamante ni da nga koo ëw lu xonq, def ci ay pettaaw, def ci ay ndomba wala ay galañ ci biir.
Ëw ko daal ba mel ni nu ni nga bëgg mu mel ko. Sëñ bi, leket googu noonu dafa uteeg yeneen leket yi wala ngir lan la?
Xam nga wax naa dama ne la nit ñi dañoo bëri te wute, Yàlla moo bind yamalewut. Ñii dañoo lëndëm, ñii leer. Waaw, ñii dañuy def lu bon, ñii di def lu baax. Ñi nga xamante dañuy njaaloo di def loo xamante ne nag sunu nurul noonu. Bu ñëwee da leen di sangat lekket gi nga xamante ne buñ ko bu leen lépp lu ñu bëgg dañu am, ndax ñoom seeni mbir ci mbiri zulmaani ya lay dox. Ñu sangat leen ci lekket gi ñu ëw, gi ñu defar ay programme yooyu nag ay suñuy secret bopp la. Léegi nag ñi nga xamante ne nag ñoom demewuñ côté bu ay ñi ñu set wiccu lañu, ndax koo ci seetal da nga xam nan la mel. Léegi nag boobaa dañu leen di sangat ci lekket gi nga xamante ne ci biir boo seetloo xawaatim faatixatul kitaab bi lañ ko tëbbee. Ah, ci la ñuy def càngat li wala sunguf sa wala lépp rek lu ñuy defar. Buñ ko ci defaree, buñ la ko defaree rek li nga bëgg incha allah da nga koy am.
Jaaxle gi ma am tey mooy nee nga cangat ñii ci leket la, ñii mën nga koo def ci siwo, yii mën nga koo def ci bool bu bees tàq, yii mën nga koo def sax ci gënn ngir sangatu.
Xam nga sangatu paj bu nekkee da ngay faju, surtout xale booy faj wala dara, wala xale buy doog a débuté ci àddunam, boo koy def càngat da nga koy defal càngat ci bool. Waaw, loolu lépp mag ñi dañ ko daan tegtale. Waaw, bu nekkee koo xamante ne moins de 25 ans la wala jëm kaw, boo koy sangat bu la neexee sangat ko ci leket. Bu nekkee borom biddéew bu rëy la, biddéewam dinay jàpp ay 536 wala ay 300 et quelque wala nangam. Dafa am biddéew yoo xam ne dañoo xam seen capacité dafa xaw a rëy, seen tabixa dafa xaw a gudd. Boobaa mën nga wut gënd gu mag càngat ko ci. Léegi man am naa càngatu gënd goo xamante ne ku ma am kóolute dëgg-dëgg laa koy defal. Waaw, nekkul ku ne laa koy defaral. Nit kuy xamante ne day caaxaan wala di am nu muy mel duma ko defaral, ndax càngat la goo xamante ne boo ko defaralee nit fala force aajam dina faju.
Te du ku nekk ko mën a am.
Waaw, nekkul non, sangat boobu nekkul kenn, nekkul ñëpp ko mën a am. At mi yëpp daanaka de mun naa ko ci defal ci ñeenti nit wala ñetti nit, te li may am ci nit kenn xamul ni mu doy. Waaw, bariwul sax lu ma koy defaral nit ndax mbir la. Waaye ndek ku ma ci jokkool, su ma dégloo sa kàddu dinaa xam ne mën nga ko am wala waroo ko mën a am. Te yombul nag, càngatu gënd li moom yombul, ndax moo nekk càngat lu kawe li. Waaw.
Yaa ko fi waxoon, ma jàpp say wax, ndax loo wax bal la dañ koy déglu. Du ñëppay takk téere bu am lii di pettaaw, te tey dama fa ko fee gis nga am sengoor goo xam ne da nga koo yor. Gis naa ci ay pettaaw itam. Sëñ bi, pettaaw yooyu ci lan lay dox wala lan moo waral li nga xamante ni moom mooy ndombali am pettaaw li?
Waaw, xam nga pettaaw gàllaaju jigéen la. Waaw, loolu nag ñëpp nekkul ñëpp a ko xam. Xam-xam kenn ku ci nekk dafa am loo moom. Waaw, kenn ku ci nekk dafa am loo moom.
Maanaam pettaaw jigéen la gën a jikka góor.
Waaw, xam-xamu pettaaw gàllaaju jigéen la. Waaw, te su nekkuloon réew mi am na nu mu mel, ma souligner ñan ñoo moom xam-xamu pettaaw, ñan ñoo moom pettaaw. Wante am na nooy waxee mën nañoo am. Waaw, loolu laay bañ.
Am na koy gisee.
Waaw, te xam nga Yàlla nee na waxulu linnaasi usnan. Nit ku dul dégg sa niveau, wàccal ba tolloog moom ci niveau ngeen waxtaan. Waaw. Waaw, comme am na noo doon waxee, am na ñoom duñu dégg sa niveau, da ngay wàcc ba tolloog ñoom ci niveau ngeen mën a waxtaan. Wante boo waxee ak niveau koo xamante ne tolloo leen niveau, problème bu ci am yow yaa tooñ. Waaw, ndax Yàlla nee ne waxu maag ñi amul xel, yaa ulil albaabi la Yàlla wax. Yéen ñi am xel ñi def ñoo woo ñun ñi yeewu ñi, ñi muus ñi, nee na ñun lay wax. Waaw, wante waxu ak ñi nga xamante ne kii wuñu. Moo tax booy wax da ngay wàcc ba sa niveau. Xam-xamu pettaaw mun naa ci suula ñu lu bëri nag.
Lu bëri.
Waaw, mun naa ci suula ñu bëri. Waaw, ba ci woykat yeeg, ba ci géwél yeeg, xam-xamu pettaaw ba ci lébu yi, ba ci lébu wala géwél dara, pettaaw seen yëf la. Xam-xamu pettaaw dafa am askan yu ko moom. Nekkul ñëpp ko moom. Am na askan boo xamante ne bu takkee pettaaw dootul am dara. Am na askan boo xamante ne bu jëfandikoo pettaaw lépp lu mu bëgg mën na ko am. Am na askan boo xamante ne bu jëfandikoo lu xonk du am dara. Am na askan boo xamante ne bu ko jëfandikoo mën na am lu ne. Am na askan boo xamante ne bu jëfandikoo lu ñuul mën na am lu ne. Am boo xam bu ko jëfandikoo du am dara. Askan yi Yàlla moo bind te wutale. Waaw, mooy li ma la wax léegi. Inna yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu.
Taarafaniya boobu nag moom moo tàqali, moom moo wutale nit ñi. Kii mel nii, kii mel nii, kii lii lay wut, kii la lay wut. Léegi nag boo demee ci koo xamante ne comprendre boobu, mu war la jox dose bi, jox la dose bale.
Mara day taali.
Ah, loolu doot moo la tooñ.
Dañ laa xamee ci ñaan Yàlla, waaye ci faj laa bëgg a ñu dugg ci tey. Gis nañ la ci àll bi, yor ngay ndomba yu baree baree bare. Gis nañ ci àll bi yaa ngi doon gas di suul ba yéeg ci garab goo xamante ni la nga koy jëndee faaw nga am loo jàng ngir mën koo jënd, ak liggéey yoo xam ne faaw nga yéeg ci kaw garab. Sëñ bi, reen guy faj néew kàttan laa bëgg, ak néew kàttan noo koy fajee?
Waaw, néew kàttan, daxaar dafa na koy faj. Waaw, daxaar dinay faj néew kàttan bu baax, waaye nag dafa am cadre ba koy wutee. Waaw, léegi nag bu nekkee sëriñ bu set wicc nga ci jaamu Yàlla, mën nga ko uutee fa a'inuuni bi xuwwatin ij'al baynana wa baynahum radman.
Ngay utee reenu daqaar.
Waaw, su ma jumul suurtu Uud la, suurtu Uud la, su ma jumul aaya bi may wax. Xaw ma nag Alxuraan nag kenn takku ko. Waaw, bu la neexee nga nag daxaar gi boo ko wut, xob yi da ngay bàyyi yi tëdd, nga wut yi jaaxaan.
Xob yi jaaxaan.
Waaw, yooyu koy wut. Boo paree léegi nga bàyyi, xam nga mala biñ naan xaj.
Waaw.
Kalb bu demee àll ba pare, xam nga day mel ne ku xëcc tànk bi, benn droite bi mel ne ku ko xëcc. Da nga bàyyi bu mu déplacé fi mu doon sow, nga tibb ci suuf boobu. Am na beneen garab ba wut loolu mu kot la, am loo ko booleel. Boo ko composé ci wàllu ku néew kàttan, boo ko joxee, dootu ko néew ci àdduna. Waaw. Bu la neexee tamit nga boole ko, bu la neexee tamit nga wut dugóor, xasu dugóor, jëndee ko la yasta'lifannahum fil ardi, koo xamante ne awram dafa gàtt. Nga jëndee ko la yasta'lifannahum fil ardi kama sta'lafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadi lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan ya'budunani la yushrikuuna bihi shay'an. Léegi loolu boo ko jëndee xob kii dugóor boobu noonu, boo ko joxee nit koo xamante ne awram dëgërut, bu koy jëfandikoo rek ci 3 jours rek, Yàlla mën na ko dimbale awram normal. Loolu lépp am na ci xam-xam. Xam fii ba suba. Mun naa la ci wax bii ba mu jeex, ma wax la beneen. Te du jeex. Loolu lépp xam-xam la.
Macha Allah.
Voilà.
Gis naa nga teg fi nag, nee nga léegi biddéew dafa am solo ci nit. Nee nga léegi pettaaw am nañu ko moom, waaye nit ku nekk ak couleur am. Te gis naa fas yi nga yor, bu ne pël nag ne fas nag ak jat yéena ko moom, waaye fas gu weex, fas gu xonq, fas gu ñuul, lan mooy seen différence ak lu ñu mën fas gu nekk ak loo ci def gannaaw ba der gi yaa ngi ciy fas nopp?
Waaw, moom laa lay wax, nit ñi dañoo bëri di wute. Ba ci mag ñi dañu daan xam ba xam mala sax mala. Da nga daan wut mala, ñu xam ne mala bi baaxul ci yow. Bu ñëwee day géntal sa kër, ñu wax la ko. Ba ci jabar sax da nga ko daan wut, ñu xam ne kii baaxul, ñu wax la ko. Lépp ba ci fas yi tamit noonu la rek, kenn ku nekk ak sa couleur bi nga moom. Ak cadre ban la war a liggéey, yow yaay kan. Yow kii Lamine la, nii la sant, lii mooy biddéewam. Kii Chérif la, lii moo nii la sant, kii mooy liggéeyam. Kii Moussa la, nii la sant, lii mooy biddéewam. Kii lii mooy nangamam. Nit ñi dañoo bëri te wute. Léegi nag képp ku la ci Yàlla booleel, da nga koy seetal pare doog ko ñaanal. Waaw, nga bañ a jaawale phase ak neutre bi électricien di jaawale sauté contour am. Waaw, nga bañ a jaawale dose bi docteur di jaawale, jox ko nit indil ko beneen problème.
Dëgg la.
Ba ci sëriñ si noonu la. Di nga jël sunguf soo xamante ne xamoo nan la ak naka la, ak ni sunguf bu bon bonee ci doomu aadama, nga jox ko nit mu sangatu ko, lam doon am sax wàññeeku. Loolu tamit baaxut. Waaw.
Sa mënin laay dikk nag tëjee, ñu doog a tëj émission bi, muy wàllum këyit. Këyit ñi ci bëri résultat sëñ bi bëriwul. Dama naan sax résultat yi ñu ci am, ah, su ma neexee ne gisuma ko wala néewaa na nga ni benn ñaar ne am nañu ko ci am.
Man moom buñ jokkoo ci këyit dëgg rek laa la ciy wax.
Waaw.
La ma la ciy wax boo ko defee ci pitax laa koy def. Ci pitax benn pigeon laa koy def. Su ma ko ci defee ba pare, su ma la ko joxee boo ko jëfandikoo, kenn mënu laa tere am kayit. Yaa xam nag noo duggee réew ma, yaa xam légal nga légaloo, yaa xam, wante nga am kayit bi ngay wut. Su ma ko joxee ku bëgg visa sax dina am visa.
Kayit bu mënti doon.
Kayit bu mënti doon, wante nag dañuy joboo ca kàddu nag. Waaw.
Waaw. Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, élection dañ koo jub. Amadou Ba nekk candidat wu Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye nekk candidat wu Ousmane Sonko ak ñoñam.
For naa ci wéewu bay sax ñu ni Bassirou Diomaye Faye du candidat wu Ousmane Sonko, waaye plan B bi Guy Marius Sagna la.
Képp kum ci mënti doon daal, Yàlla tànn na démb tey soog a ñëw. Waaw, Yàlla moom tànn na képp kan moo ñu jiite.
Waaw.
Ki ñu nar a jiite, Yàlla na gën ci ñun.
Amiin waay.
Yàlla na am yërmande ci ñun.
Amiin.
Waaw, Yàlla na nekk ku ñu mën a comprendre ci côté yu ne. Loolu daal laay ñaan Yàlla. Waaw, wante nag lépp loo ci wax, xam nga lépp loo ci wax, fekk la nga wax nekkul loolu la Yàlla décidé.
Waaw.
Normal, Yàlla mën a xulillahumma. Xam nga réew ak ni mu day.
Waaw.
Réew am na imaam. Am na, xam na xalifa généraux. Am na waliyu. Am na saay-saay. Am na lu ne dafa nekk. Am na ku Yàlla bëgg. Am na réew mi tey, am na ci koo xamante ne tey boo waxoon Yàlla na tukkil àdduna, mu tukkil ko amaana. Yàlla am na ñu mu rus. Yàlla am na ñu mu xaritool. Lépp am na ci réew mi. Moo tax am na loo xamante ne tamit Yàlla du ko nangu.
Waaw.
Du ñu jox njiit woo xamante ne arrangé wuñu. Lépp lu Yàlla def ci ñun ku ñu jiite, day fekk ku mu ñu arrangé. Ndax mag ñi liggéey nañ ko ci réew mi. Sang nañu réew mi. Def nañu lu ne ci réew mi. Réew mi alxuraan baa ngi jolli. Nit ñaa ngi jàng alxuraan. Xale bu ndaw tey xaafis alxuraan la. Yàlla day rus ñooñu alxuraan. Yàlla day rus ñooñu ñi toog guddi bàyyi seen nelaw di jaamu Yàlla. Moo tax politiciens yi nañu sóoraale ñooñu. Nañu sóoraale ñu baax ñi. Nañu sóoraale gor ñi. Nañu sóoraale ñëpp. Waaw, bu ñu topp seen bëgg-bëgg rek. Ndax arab bi nee nañ ana ana laysa huwa. Man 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 du yow. Waaw, nañu wut réew mi pour defar. Nañu wut réew mi pour rafetal. Nañu wut réew mi rek pour jaamu ci Yàlla.
Nee nañ élection 2024 sax mën na bañ a am ndax tension mooy nar a jóg ba élection yi mën na bañ a am. Ak lan nga gis ci élection 2024 yi? Surprise ñu bëri nag sax nee nañ dina am.
Man nag Yàlla dimbali na ma, Lamine.
Waaw.
Xooluma ci daara, jiwuma ci xam dara, ndax la ma yor.
Xanaa amoo candidat nag?
Waa kaam wax la ma yor. Dama la ma yor dama ko at nuddi sama taale li ma yor rek di war a liggéey.
Waaw.
Du su ma leen ci boole damay sonal rek.
Ñi la yaakaar.
Waaw, ñi ma yaakaar rek. Waaw. Benn miskin bu amul dara rek moo ma gënal ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ah, benn miskin bu amul dara moo ma gënal ñoom ñëpp.
Nga defar ni miskin bi ba mu teel ba mu doon jant ci famille moo la gënal.
Moo ma gënal ñoom ñëpp.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, moo tax aw ma ci problème.
Waaw, ci élection yi.
Aw ma ci problème. Képp ku ñëw ma xam ne yow la ñu Yàlla booleel.
Dañoo xam sa digganteeg sarax, xam ni nga ko xamee, xam ni nga ko fonkee ak ni nga bëggee mbiri sarax, te nee nga sarax ak tegtal mooy gañ a làmb.
Aduna sarax ak tegtal moo koy gañe, waxuma la làmb de. Waaw.
Ku la dàq saraxi raw la.
Waaw. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Yàlla moo ko wax. Wa aamilina alayha wa muallafati xulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wabna sabili faridatan. Faridatan lu dëgër la di.
Waaw.
Min allah. Fa Yàlla nee na farata la bu jóge ci man.
Bu jóge ci moom.
Te wallahu alimun hakimun. Te xam naa ña koy def te di ko rafetal.
Waaw.
Ko kay jeex na. Waxuma làmb de.
Waaw.
Sarax moo yor àdduna de.
Waaye Reug Reug, Bombardier, ñoom ñaar kan moo ci nar a gagné? Kan moo ci kan nga gis ni moo gën a jekku jamono ji, moo gën a jege victoire bi?
Waaw, xam nga man damay condamné sax sëriñ si wax ci yu mel noonu. Xam nga man tamit ñaanalu ma mbër.
Ñaanaloo mbër wala ñaanalatoo mbër?
Waaw, daan naa damay ñaanal mbër, wante coono gi ci am ak kii bi ci am.
Ampleur bi muy am.
Ampleur bi muy am ak programme ak fi ñuy bëgg nga féete leen. Man moo tax xam nga bëri yoo xam nga ci dara bëri lu ma ciy kii. Léegi nag boo toogee di wax ci mbër moo xamante ne ñaanaloo ko, kii woo ko, ngay wax ci moom tamit, loolu tamit xam nga ne ko day doy waar. Inna samaa wal bashara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masuulan. Lépp daal Sénégal la, suñu réew la daal, lépp fii la xewe. Ku sant Njaay wala ku sant Jóob wala ku sant Sow wala ku sant Baay ñoo ko seq. Te ñun yàgg nañu, lépp normal, lépp daal ci dërëm bi daal génnul gaal gi. Kalameer gañ.
Looy tàggatoo, Chérif?
In uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa alayka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tàggatoo bu dul tàqalikoo la ñuy def ak Chérif, waaye nee naa saa su ne dañuy bég lool ngir jàkkaarloo ak moom. Li tax ñuy bég nag mooy xam ne njariñ dina génn, te xam ne itam émission bi dina doon émission yi gën a gërëmu.
Ñeme nañ ko lool te ñeme nañu koo génne présenté ko àdduna bépp. Buñ naxee ni fan la ñuy ndamoo, ñun moom la ñuy ndamoo ci xam-xam. Kan la ñuy teg ci réew mi ku ñu yaakaar ni wàllum asraar danañu indil ndam, sañ naa koo génne teg ko ca kanam, ndax raw na ci xam-xam, raw na ci njariñ, raw na ci li ko xamee suñ borom dénk na ko ko mu pare ngir jàppale ko képp ku ko yaakaar. Ca la ñuy jaar rek jaajëfal mbokki internet yëpp, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.